Abdoulaye Bopp lañ si àndal.
Jërëjëf jaamu séeréer Seydina Omar Ba, maa ngi lay nuyu.
Ay ci bismillah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm ci xibaaru yéenekaay yi. Ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien. Yéenekaay bi jiitu ca fajar mu ngi ñuy dégtal coupure signal bu Walf TV ba léegi takkagul. Groupe Walfadjri moom fippu na, daal di kalaame ci yoon nguurug Sénégal ca nañu coupé signal googe te awul ci yoon. Loolee bokk na ci li tax groupe Walfadjri daal di yóbbu fu mbaxana doone benn nguurug Sénégal. Yéenekaay bi ne coowal Walfadjri waxtaane nañ ko ca ONU, jot nañoo ñaawlu anam yi nga xamante ne noonu la ci nguur gi doxale. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Ci yéenekaay bi di Turbine, Bougane Gueye Dany jukki na lu tollook 1 million moom la jëndee exemplaire bi nga xamante ne mooy Walf Quotidien bu njëkk a génn ci atum 1984. Bougane Gueye Dany jàll di ñaawlu nguur geek doxalinam, ne banditisme d'État moo am ci ni nguur gi doxalee ba coupé signal bu Walf TV. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Yéenekaay bi di Walf Quotidien mu ngi ñuy dégtal ñaxtu mu ñeel maanaam liggéeykat ya ne ca impôt et domaine. Yéenekaay bi ne ñoom pare nañu ngir soobu ci grève bu ñaxtu gannaaw seen naataango ya ñu teg loxo. Ba tax na fi léegi ay fan daañu du moyu lépp lu jëm ci wàllub liggéey foofee ca impôt et domaine. Yéenekaay bi di Turbine ne ONU ci jamono ji sàkku nañu ñu ubbi enquête ci 11 doomi aadama ak yi nga xamante ñoo fi faatu ci événement yi fi woon. Jot nañu sax ñaawlu fitna gi ni mel. Ci xibaar geneen, Le Soleil mu ngi ñuy dégtal wàllu koom. Banque mondiale fas yéene dooleel Sénégal ci wàllu koom. Jukki na enveloppe gu toll ci 100 milliards yu toftal 82 ngir jagleel ko Sénégal. Yéen kabi di L'Évidence ne ci jamono jooje kuréelu syndicat gi boot liggéeykatu impôt domaine ñoom fippu nañu, ànduñu ci tegum loxo Bassirou Diomaye Faye ak Waly Diouf Bodian. Booba léegi nag xaar nañu ba bëgg a xaddi, ba tax na 15 ba 16 dañ ci amal tendefalu ñaxtu, banque seen loxo soobu ci grève générale. Banque mondiale fas yéene tamit feggoog njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram taxaw leen ci wàllu koom. Yéene kabi di Source A xëy taxaw ci coowal Yewwi Askan Wi, Khalifa Babacar Sall mi ñu ne mbir ya door na jëm ci génne Khalifa Sall ci coalition Yewwi Askan Wi gannaaw bu mu demee bokk ji ci jotaay waxtaan jëm ci dialogue national bi njiitu réew Macky Sall woote te Khalifa fas yéene ca teew. Loole nag doon lu metti lool waa Yewwi Askan Wi. Yéen kabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe yi nga xam ne ñoo tàmbalee nuyoo si ci Yewwi Askan Wi. Déggoo mu ngi tàmbale ñàkk déggoo mu ngi ci tàmbale feeñ diggante ay ñoñu Ousmane Sonko ak Khalifa Sall. Mu ngi ci Le Mandat. Yéen kabi di Réew mi Quotidien des ak ñun ci réewum Sénégal mi kenn xàmmeetul ak jafe-jafe yi fi woon, 16 bakkan yu fi jot a rot doon lu jaaxal lool ONU di mbootaayu xeet yi. Ba tax na bëgg nañu ñu ubbi ceeb enquête ca damu gën a gaawee, xool li sabab mbir yeeg ña ca jot a faatu, mbir yaak na mu demee. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Le Peuple Quotidien lu toll ci 300 doomi aadama yi doon ñaxtu, am na ci 63 yoo xamante ne ay mineur lañu, jot nañ leen a teg loxo ci banlieue bu Ndakaaru. Mu ngi ci Le Peuple Quotidien. Yéen bi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu waaju ci fitna yi fi woon ak lu mu jot a jur ci ay bakkan ñañ ci jot a teg loxo. Bokk na ci tamit enquête information judiciaire gañ ca santaane. Yéen cabinet au commissariat bu Nations Unies jëm ci mbootaayu xeet yi mu ngi sàkku yi tamit enquête goo xamante ne day jaar yoon, enquête gu moom boppam ngir mun a xam lan moo faat doomi aadama yi ci fitna googeek la ko sabab. Mu ngi ci Sud Quotidien. Yéen kabi di L'Info ne patronat bi beggul benn yoon ndax fitna yi fi woon jot na fee jur lu yàqu lu bëree bëri ci ay jumtukaay. Bokk na ci patronat googee sax la mu jotoon a dund ca Covid bi lii dolleeku ci, ba tax na entreprise yu bëri soxe nañu. Yéen kabi di Le Quotidien xëy ñu ci amal bilan. CNP def na ci bilan gu yaatu, lu toll ci 100 station d'essence yoo xamante ne dañ ko yàq yàqeet, 31 banque ñu yàq ko yàqeet, sàcc la fa ne. Auchan moom wax noppi. Chômage technique, lu toll ci 300 doomi aadama daanaka ñàkk nañu seen xëy. Tourisme beek transport beek transport maritime lépp gàllankoor ci jamono ji ndax fitna yi fi woon. Yéen bi di L'Observateur ne fitna googee sax ba léegi pënd mi wureegu ca, ndax ba léegi Sénégal ngi am tiitange. Yéen cabinet am na ci ñoo xamante ne jot nañ leen caa jàpp, ab terroriste la goo xamante ne financement gu bawo ca bitim réew moom la jot ba bëgg a salfaañe réew mi. Ñi ñu jot a teg loxo fan yi ci Ndakaaru ak feneen, am na ci 19 jigéen yoo xamante ne jot nañ leen caa teg loxo. Yéen cabinet ñi woote insurrection, maanaam yee fitna ci mim réew, ñooñee ñu ngi leen di gëstu ci jamono ji. Yéen bi moo ñu ko yëggee moom L'Observateur. Yéen Bi di suñu lamb mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne mooy certificat médicaux yi mbër yu bari ci jamono ji seen mbir demeetu ni. Gris Bordeaux mi jébal CNG certificat médical yàggul dara tamit Balla Gaye 2 noonee la doxale. Yéen cabinet mbër yi ñu woyee VIP ñoo bëgg a gàllankoor lamb ji, ndax combat yu bari ñu ngi ko doon séntu, waaye nag dàq nañ leen ba jëmi jamono gannaaw tawat gañu jàmbat ci seen wérgu yaram. Yéem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay ci baatu askan wi tënk la woon, dañ leen ko dégtal na mu gën a yaatoo.